Ci yéenekaay yi, tàmbale ko ak L'Observateur, xët bu njëkk yéenekaay plus précisément.
Waaw, yéenekaay bi di L'Observateur dafa ñëw ci xëtam mu njëkk, jagleel ko enquête bi nga xam ne daal mi ngi jublu ci ñi nga xam ne dund wereyaan la ñuy dund, ndax salaire bi ñuy jot daal néew na lool. Am na ci ñu nga xamante ne ni li ñuy jot ci wàllu payoor matul sax 100 000 francs CFA. El Hadj Mbeng moom 42 ans la am, ASP la, nee na 50 000 francs moom lay fayeeku fi mu nekk nii. Dafa mel ni sax moom nekkatul boroom kër ca këram. Omar Ndoye, 30 ans, caissier la ci benn banque, nee na nag c'est pas parce que yaa ngi liggéey, yaa ngi fayeeku que yaa ngi dund dund gu am solo. Ñu ñëw ci leneen muy gestion des fonds force Covid 19. Mu mel ni nag ñi ngi jëm ci information judiciaire, ndax président Cour des comptes ba daal dinay jébbal dossier ba ministre de la Justice, tey ji la ko war a jox. Ñu ñëw ci musique ak interview bu am solo bi ñu mu bi L'Observateur seq ak ki nga xam ne mooy Lapa Diagne mi nekkoon batteur Super Jamono. Nee na musique indilu ko dara, relation ak Omar Pène dellu si na ci histoire chanson bi nga xam ne mooy Lapa am na mbaam, ak itamit mbirum drogue ak lu ni mel. Ci wàllu làmb, ñëw na itamit ci Balla Gaye 2 ak Boy Niang numéro 2. Mu mel ni daal ñoom ñaar spécialistes yi ñi ngi décortiquer combat bi.
Voilà, ñu dem ci Le Quotidien.
Le Quotidien mi ngi ñëw ci l'heure des comptes. Mu mel ni daal premier président daal di nay bu cour bi jox na dossier bi, wala war na ko jox ni ki tey ki nga xam ni moo di ministre de la Justice, mu jëm ci wàllu fonds Covid 19 yi ñu luubal. Tamba, mu mel ni investissement prioritaire, un nouveau programme bu nga xam ne validé nañ ko. Président daal arrosé na Tambacounda ak ay milliards. Khalifa Sall ci rapport Cour des comptes boobu sax ñëw na ci, nee na ay nit tëj nañ leen te def nañu lu gën a ñàkk solo li nga xam ne mooy milliards yi ñu jël daal di koy pasar pasare. Ci wàllu aj Màkka gi tamit, mu mel ni daal fële ca Màkkatal Mukarram barrière yu bëri yëkkati nañ ko, maanaam restriction yi ñu indi woon ci aj Màkka gi wàññi nañ.
Dañuy dem ci Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci programme triennal d'investissement bi nga xam ni ca Tambacounda la. Mu mel ni 17 décisions phares président Macky Sall jël na ko jëmale ko ci Tambacounda.
Libération.
Libération mi ngi ñëw daal ci réhabilitation hôpital Aristide Le Dantec ak coow la nga xam ne moo ca ñëw, ndax Genitech dafa saisir justice di réclamer lu toll ci 150 milliards de francs CFA. Programme d'investissement prioritaire régional ajusté, Macky Sall 500 milliards moom la annoncé jëmale ko ci Tambacounda. Mu mel ni 17 dogal jël nañ ko ngir daal di suqali gox boobu. Rebondissement ci affaire Sweet Beauté, mu mel ni avocat Sonko nag dañuy déposer plainte devant le doyen des juges. Soit plainte bi nag, Mamour Diallo, Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye ñoom lay viser ak Viviane ak ku ñuy tuddee X Alaxam Ndiaye. Nee nañ nag escroquerie à jugement, atteinte à l'administration de la justice ak i tamit defar ay preuves, loolu lañ leen di toppee.
Ñu dem ci voilà, La Tribune.
La Tribune mi ngi ñëw ci 10 mois avant son départ. Mu mel ni 10 weer moo dese Macky Sall mu daal di dem. Loolu la Tribune daal di wax. Macky Sall ma nga ca campagne de séduction di neexal ñi nga xam ne mooy électorat wu Tambacounda.
Ñu jóge ci Tribune dem ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien, Abdoul Mbaye mu mel ni nag ñëw na ak daal li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu kujje gi. Nee na moom Sonko nekkul leader am 2023. Nee na ak lu mënti am dina am ay topp yu ñu topp scandale financier bi am ci réew mi. Ñi nga xam ne luubal nañu alalu réew mi dinañ leen topp. Nee na opposition bi il faut que ñu gën a ñor ci biir réew mi. Leneen lu nga xam ne wax nañ ko mooy état de santé bu Pape Alé Niang, société civile bi ma ngay artu.
Ma ngay alerté. Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci les avis envoyés aux avocats par mail. Mu mel ni daal ci affaire Sweet Beauté bi, li nga xam ni moo di doyen des juges yónnee na mail ñi nga xam ni ñooy avocat wu Ousmane Sonko. Nee nañu ñoom bañuñu modernité, waaye nag dafa mel ni daal yàkkamte da coo am, waaye nag ñi ngi leen di xaar ca, ñi ngi leen di xaar daal. Prolongation et confirmation, mu mel ni cas Aliou Cissé daal, sénégalais yi dañ cee xaw a divisé wu. Ñii nee nañu baax na, ñii nee nañu baaxul. Tragique partie de football fële ca Yëmbal Nord, benn xale 13 ans moom moo daal di lab ca bassin de rétention ba.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour, conseil des ministres décentralisé. Mu mel ni daal jant bi fenk na fële ca est ba, ndax 500 milliards moom la ñu jël jagleel ko région wu Tambacounda diggante 2023 ak 2025. Front contre le troisième mandat, mu mel ni répétition générale de l'opposition moom la ñu ràññee.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien ñëw na ci Tamba, 17 mesures yi nga xam ne 500 milliards lañ ko war a financer.
Ci loolu la gën a daal di taxaw.
Ñu wéy ci yéenekaay ak Vox Populi.
Vox Populi, Abdoul Mbaye daal di nay wax ay dëggam ci opposition bi. Nee na moom ci boppam, ki nga xam ne moom mooy Sonko nekkul leader am, te loolu warta mën a nekk. Nee na tamit il faut que opposition bi gën a mature ci ni nga xam ne noonu la ñuy doxee. Sonko moom itamit, gabegie ak malgouvernance, détournement deniers publics, Sonko ma ngi wili pande Macky Sall ci partenaire au développement yi. Nee na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jëloon xaalis jagleel ko Sénégal, war nañoo càmbar naka la ñu ko daal di yore. Lu jëm ci concert de casserole bi, forum des justiciables nee na nag heure bi nga xam ne moom lañ ko tànn daal, moom jotu caa ànd. 500 milliards, 17 décisions présidentielles ca Tambacounda.
Ñu dem ci Source A.
Source A mi ngi ñëw ci docteur Alkali Ben Mokhtar Diouf, expert marketing communication politique. Moom nag ñëw na ci tournée président bi, décrypté na ko, li nga xam ne yépp wax na ko ci, dinañ ci dellu siwaat. Fatou Diané moom nag 600 femmes ak jeunes filles fële ca Tambacounda, ñoom daal la jox xaalis bu takku ngir ñu daal di ci liggéey. Mu mel ni irréprochable du irréprochable, mu mel ni DG AIBD mu ngi mel ni daal réhabilité na aéroport Tamba, daal di séduire Macky Sall, daal di way nag ki nga xam ni moo di Abdoulaye Dièye.
Ñu dem ci Le Témoin.
Rapport Cour des comptes, Yewwi mi ngi interpellé ñi nga xam ne ñoo di bailleurs yi. Nee na leen nag yéen a jël seen i koppar, yéen waa FMI, Banque mondiale, Union européenne, dugal ko ci Sénégal muy 667 milliards. Caxat caxatee nañu ko, ñenn ñi sàcc nañ ko, ña ngeen ñëw daal di koy càmbar ndax nu mu demee. Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu mel ni daal dispositif de sécurité bi xaw na doy waar. Ñu ñëw ci leneen, conseil décentralisé ca Tambacounda, Macky Sall 500 milliards la jël yóbbu ko ca Sénégal oriental. Pape Alé Niang, Reporters sans frontières lay waxal, nee na leen je reste fort et déterminé, ba léegi maa ngi fort, maa ngi jàpp la ma jàppoon, te dinaa xeex ngir am sama liberté, waaye tamit liberté de presse fii ci Sénégal dama bëgg mu daal di ñoŋ.
Sud Quotidien.
Yee Sud Quotidien mi ngi ñëw ci rassemblement société civile ak concert de casserole bu 31 décembre bi di ñëw. Yewwi ñu ngay gën a nag dëgëral yëf yi. Concert de casserole, Abdoul Mbaye nee na nañ ca boole nag naan piip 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 di corne. L'heure choisie nag, ñi nga xam ne ñoo di waa forum civil nee nañu, forum des justiciables nee nañ daal heure bi rek la ñu d'accordul, waaye ku mu neex war nga mun a manifester. Loolu la ñu xamle. Mu mel ni Hajj 2023, quota wu Sénégal nag yóbbu nañ ko ci 13 000 pèlerins. Pape Alé Niang ba léegi rek nee na je reste fort et déterminé, ndax fi mu nekk pare na pour xeex tey la bakkanam ngir liberté de la presse ak i tamit liberté boppam. Réhabilitation des projets état dans la région de Tambacounda, Macky 500 milliards la annoncé foofee.
Ñu dem ci journaux tàggat yaram yi, doore ko ak Record.
Record mi ngi ñëw ci atum 2022 ak li nga xam ni moom la Lion du Sénégal yi dudd, mu nekk année du sacre. Ca la ñu gagné lii di Coupe d'Afrique des Nations, 10 victoires, 4 nuls, ñetti défaites, 21 but la ñu dugal, 12 la ñu ci encaissé. Ligue 1, El Hadj Mbaye Badji, entraîneur u Teungueth FC, nee na ci ñaareelu xaaju saison bi équipe bi dina gën a am doole. Mu am nag nécrologie ku nga xam ne génn na àdduna démb, muy président Tony Ndoye, grand comité du sport, dem na.
Stade Quotidien.
Mi ngi ñëw ci Mendy, mu mel ni daal hiver bi dina xaw a mouvementé, ndax moom jàpp nañu fële ca Chelsea kenn respecté wu ko, kenn joxu ko gëddaam. Blues yi nag muy waa Chelsea ñi ngi waajal départ am, waaye France ak Italie ñu ngi koy tàllal loxo ni ko ñëwal fii. Mu mel ni France nag gi ñu dooree championnat bi, xale Sénégal yi ña ngay wane seen bopp. Kii di Mbaye Niang yër na caax ya, naka noonu yi tamit Ismaël Jacobs, Regragui, Cissé, Song, Kadri ak Ado. Ñu ne locaux yi nga xam ni ñoom ñoo yor équipe nationale yii ci biir Afrique daal wane nañu seen bopp, tax fi mu nekk ni ñu tuddee sorcier blanc bu yaboo daal ñu daal leen teg ca gannaaw ñi nga xam ne ñoo di locaux yi, ñu continuer ak ñoom, ndax africains yi xam nañu ni am nañu potentiel, am nañu xam-xam. Ministère des sports, DAGE bi di Mamadou Ngom Niang ma ngay wax ay dëggam ginnaaw bi nga xamee ni lu bari ñu ngi ko koy jiiñ ci wàllu fonds Covid 19.
Ñu dem ci sunu lamb.
Pape Konaté nekkoon fi champion, moom capitaine PK dellu si na ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang numéro 2. Nee na Balla Gaye wërta attaqué Boy Niang numéro 2 ci open press bi. Nee na discours bi Boy Niang di wax ak na muy waxee xadar ga mu àndal bokkul ak stylam. Nee na nag Balla Gaye 2 warul am excès de confiance, maanaam daal warul naagu, ndax ku naagu daanu te ku naagu daagu te ku daagu ñu dab la. Tapha Tine ma ngay wax ci kombaam ak ki nga xam ne moo di Bombardier, nee na pare na pour gagner ko.
Voilà, andil ma Le Quotidien, Le Quotidien, Le Quotidien.
Le Quotidien, Le Quotidien.
Actu commenté bi.
Actu commenté bi mu ñëw ci li nga xam ne Moom moo jëm ci fonds Covid 19 bi ak.
Voilà, romb nga ko justement l'heure.